Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki bokk na ci match wi nga xam ne nag réew bu Sénégal mi ngi koy amal ak Malawi, lépp tënku ci li nga xam ne moom moo di qualification Coupe d'Afrique atum 2025 ca Maroc. Ci la jamono nag ba ndam demul ndam dikkul, mu mel ni nag 0-0 la doon boobule match tëree. Pape Thiaw itam ci lu soxal wàllu classement bi teg na 4-2-3-1. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Mbirum 94 milliards yi nag, jàppale ne daañu dem ci li nga xam ne nag moom moo di audition. Mu mel ni nag dossier boobee nag mi ngi teere ca pôle judiciaire financier. Jàppale ne itam lu soxal itam képp ñu njort ne laale nga ci mbir mu ni mel, daañu amal aw audit jëmale ca kaw. Daañu waxtaanee lu soxal li nga xam ne nag moom moo di fruits yi fa nga xam ne moom moo di ca Sandiniéry. Jàppale ne nag foofee loxo mu ne su ko laal ndax itam cher gi nga xam ne nag cher na. Reportage boo xamante ni Mamadou Gueye ak Diafara Ba amal nañu ko foofee nga xam ne moom moo di ca Ndakaaru. Daañu waxtaanee lu soxal wàllug wér-gu-yaram ak itam jàngoro yi nga xam ne day faral di muur ay gët. Lu ni mel itam mi ngi gën a bari fii ci réew bu Sénégal, tax na itam bëgg nañ ñu daal di koy rek dakkal. Ñu yëngu ci wàllug wér-gu-yaram ak itam état bu Sénégal bëgg nañ ñu daal di ciy jox ay jéego laata 2050, ndax njort nañ ne lu ni mel mënees naa wéy ba foofee di law. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi. Ñu door ko na nga xam ne nag noonu laa leen ko junjee woon, mbirum 94 milliards yi nag, jàpp leen ne moom Ousmane Sonko dina amal li nga xam ne moom moo di aw audition jëm ci boobule dossier nga xam ne nag ma nga teeree ca pôle judiciaire financier. Ñëpp ñoo xamante ni itam laale nañ ci mbir moomee, jàpp leen ne nag daañu amal baat ak tontu seen diggante ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor wàllug yoon ci réew mi. Abdourahmane Diallo la ñu ciy àndal.
Journal Observateur bu tey jii daal di yëgle ni dossier bi nga xam ne dafa jëm ci wàllum 94 milliards yi yegg na ci pôle judiciaire financier bi. Bu ñu sukkandikoo ci quotidien Groupe Futurs Médias bi, avocat wu Ousmane Sonko mii di maître Khoureychi Ba xamle na ni dossier bi mu ngi ci loxol procureur, te sax Sonko ni mu nekkee premier ministre du tee dina dem wuyu ji justice. Avocat Mamour Diallo di maître El Hadj Diouf moom mooy xamle ni yëgul benn yoon ni dossier boobu yegg na ci pôle judiciaire financier. Mbirum 94 milliards yooyu nag du lenn lu dul ab terrain bu 250 hectare bi nga xam ne njabootu dem si yàlla ndooy ñoo ko moom. Ci la coow loolu juddu. Ousmane Sonko joxoñun baaramu tuuma Mamour Diallo ni dafa détourné ay xaalis bi nga xam ne dafa jëm ci ndàmp njaboot googu. Njiitu Pastef déposé woon ab plainte contre Mamour Diallo, Meissa Ndiaye, Tahirou Sarr ak X pour escroquerie ci deniers publics yi, faux et usage de faux ak concussion. Plainte boobu ñu classé woon ko sans suite. Assemblée nationale moom it daal di taxawal commission d'enquête parlementaire. Commission boobu daal di setal ki nga xam ne moom mooy Mamour.
Jaajëf Abdourahmane Diallo. Ñu waxtaanee ak jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu énergie, pétrole ak itam mine, moom Birame Souleye Diop. Xam ngeen ni itam ma nga doon dalool li nga xam ne nag moom moo di sous station électrique am ci capacité wu toll ci 30 kilo volt. Mu mel ni itam ca diwaan bu Ndar Géej, ca quartier wu ñu naan Pikine. Lépp itam daal di tënku ci projet wi la ñu dippee efficacité énergétique. Mu mel ni nag dikkaat nañu ci bu baax a baax ay kàddu Birame Souleye, ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Delloo askan wi moomeelam, ndax lii liggéey la woon bu ñu sànjaaf woon 2 at a ngi nii ak lu topp ay weer. Ngir lan? Ngir indi li ñuy wax électricité, énergie ci bépp kër, ci bépp dëkkuwaay fii ci Saint-Louis. Ñu seetlu woon ni doole jama amoon muy 6,6 kilovolts, li mu doon àndal mooy ay baisse de tension, ay coupures yoo xam ni yitte bi moo nekkoon tey ñu yëkkati ko ba ci 30 yi tax dal mën a am ci wàllu woowu. Li mu àndal nag mooy liggéey boo xamante ni bi ñi ko séqoon doxal nañ ko tey ba ñu mën koo yëkkati delluwaat ko askan bi. Te jeexital bi mooy ki ci kër gi wala ki yor liggéeyam di togg glace di jaay ci tefes ngir lan? Ngir jën mën a def 4 ba 6 fan. Lii dina ko mën a yombal.
Aywa mbokk yi, ñu dem ca Kër Massar Nord. Foofee nag jàppaleen ni kuréel wi nga xam ne nag moom moo ëmb ñi yëngu ci wàllu njënd ak jaay, rawatina lu may ñoom lañ ne rek faaw ñu jugee ci boobule barab. Mu mel itam barab boobee ñu ngi ko sanc ca atum 2014 ba suñu joon yàllaay tey. Loolu lépp lañ ne duñ ca dalee benn yoon. Aminata Ba ak Ousmane ci reportage.
Ci bili juróom ñetteelu édition Vacances vertes, njiit li di Khady Camara daal di fësal njaaxareem ci gàllankoor yi nga xamante ne décharge bu Mbëbës am na ko ci alam bi, waaye itam ni ñuy cax-caxate forêt classée bi ci Kër Massar.
Xam ne forêt bi fi nekkoon amatu fi ba pare rek, te duma ci wax en tant que environnementaliste wala kooku koo xam ne dafay xeex ci lépp lu jëm ci wàllu protection ak aar ak sàmm suñu alam. Loolu moo tax ma ne damay ñaanaat ki nga xamante ni moom mooy président Diomaye Faye mu jéem a xool naka la ñuy def ba ñu toxal décharge de Mbeubeuss mu jóge ci Kër Massar, parce que décharge la boo xamante ni ci àdduna bi doo dem fenn ba gisati ko.
Ay garab ñu daal di koy jox femme transformatrice yi, loolu nag ngir daal leen di gunge ci seeni activité, waaye itam ngir ñu dugal seen loxo ci li aar alam bi.
Te gis nga jigéen ñi liñ exposé mooy yi nga xam ne mooy jóge ci àll bi, ñu transformé ko pour que mu mun a am gën a am njëriñ ci koom-koom bi, mais ci dundinu doomu aadama. Ñu jox leen ay garab yoo xam ne ku ci ne mën nga ko jëmbat sa kër, mu amal la njëriñ.
Njiital association Vacances vertes di sàkku nag ci autorité yi ngir ñu daal di yombal jigéen ñi suuf si.
Système alimentaire yi nga xamante ni moom la ñuy promouvoir, li ñu seetlu ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal, mooy dañuy jàppale béykat yu mag yi, béykat yu ndaw yi nga xamante ne ñooy jigéen ñi nga xam ne ñu ngi représenté, booy xool ci àll bi, 80%. Ñoom kenn du leen jàppale ni ñu leen war a jàppale. Déjà am nañu ay problème accès ci suuf, am nañu ay problème ci ni ñuy béyee. Donc mbéyin bi dañ leen ci war a gën a mën a jàppale, jox leen suuf si pour ñu mën a béy béy bu sell.
Femmes et système alimentaire durable, retour au grenier par le triomphe de la paysannerie nekk thème bi nga xamante ne moom lañ tànn ci biir juróom.
Aywa, du boobule élément lañ leen bëggoon a digtal. Élément boobu itam daañu ci ñëwaat léegi léegi, ànd ci ak nga xam ne moom moo di Aminata Ba. Maa ngi doon wax regroupement yi nga xam ne nag moom moo ëmb ñi yëngu ci wàllu njënd ak njaay ca marché luuma bu mercredi bu diwaan bu Kër Massar Nord. Ñoom maire ba futt la ñu def jëmale ci municipalité bi, ndax jàpp leen ne ci atum 2014 ba suñu jonn yàllaay tey ñu nga sancee ca boobule marché. Lu nu mel lañ ne duñu ko nangu benn yoon. Bu fekkee reportage bi yemb naa, ñu digtal leen ko.
Jaay doole la, arnaque la, escroquerie la.
Yile commerçant bu marché hebdomadaire bu Kër Massar Nord mere ba futu nag maire bi ñu koy tuuma ni nag respecté wul engagement bi nga xamante ne moo doxoon seen diggante.
Xaasim ñaa woowaan ñu nañu marché mën na jël fi mu nekkoon, maire moo ko wax, mais à condition que ñee 500 000 lañ doon fay, mais yéen 1 million 500 ngeen di fay. Bi ñu consulté jaaykat yi, ñu ne ñu liggéey jaral nañu loolu. Da ngeen joxe caution 1 million 500 pour maire signer convention bi. Ñu joxe caution 1 million 500. Quelques jours après mu woowaat ñu nañu maire dafa soxla xaalis, moom moo ñu ko wax, da ngeen di doole 1 million 500. Ñu joxaat ko 1 million 500. Mu ne maire bu ñëwee jóge mu defal ñu décharge, maire bu ñëwee voyage dina signer caution bi. Maire ñëw voyage, signé wul convention bi, nañu milieu yi liggéey bi lépp li ñu waroon seex arrêté nañ ko.
Yi la jaaykat bëgg nag maire bu commune bu Kër Massar Nord Adama Sarr mu daal leen di rembourser seen xaalis.
Ñu ne ko maire, ginnaaw da nga arrêté lépp li ñu waroon seex, signé loo ñu convention, delloo ñu suñu xaalis, suñu 3 millions, parce que xaalis bi ñu la jox ci jaaykat yi nga xam ay néew di doole lañ, di yenn si naaj bi, yenn si taw bi, lu ñu yóbbu seen njaboot ñoo ko joxe. Léegi moom téye suñu xaalis dem, mu ne daf ñoo yónnee sommation.
Lu mu ndaw ndaw 1200 ci ay liggéeykat bi la dogal bi nga xamante ni municipalité bu Kër Massar Nord jël na ko laal na leen.
Tey maanaam mun nga dindi nit ki xamoo fu mu jëm ëllëg, ndax tey ñun lu mu gàtta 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 ñoo ngi doon jëriñoo fii ñi nga xamante ne tey maanaam keneen koo xamante ne mu ngi fi dëkk si koñ bi, maanaam carrément xam na ko ñun si ñun, ndax ñun ay ndaw nañ yoo xamante ne ñoo ngi nekk si réew mi. Wax dëgg yàlla, xalaatul leneen du dul liggéey. Waaye ñun dañ fiy ñëw ak fitna sax, même da ngay xëy sax bëgg nelaw sax, da ngay xalaat ne carrément fu ma jëm, est-ce que dañ ma fa bàyyi ma liggéey ngir la à cause de maanaam benn monsieur le maire.
2014 ba léegi commerçant yu marché hebdomadaire bu Dakar di lal ci bërëb bi alarba bu jot. Ñoom nag ñu bëgg njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu daal di dugal loxoom ci li dox seen diggante ak maire bu commune bu Kër Massar Nord.
Aywa, maire boobee nag di wuyoo ci turu Adama Sarr, koppar yooyu nga xam ne itam tudd nañ ne moom la ñu ko jox te mu toll ci 3 millions, daal nay weddi lu ni mer ba mu set wecc. Nee na amul lenn ci loo xamante ni laale na ko ci ay koppar digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di commerçant yooyu. Ñu teewlu Maxa Sène, secrétaire municipal bi, ay kàddoom. Aminata Ba moo ko taataan ba tey.
Pour ñu signé ko, maire na convention bi duma ko signé parce que amulul njëriñ Kër Massar, amulul njëriñ population Kër Massar. Donc maire bañ pour signer convention boobu.
Donc bi loolu amee, ñoom aussi ñu ñëwaat fi insister. Man recevoir naa leen deux fois ak ki ñuy wax Xaasim Niang sama bureau. Donc bi maire bañee loolu ne signé du signé convention bii nii, ñoom ñu jéem a trouver beneen moyen. Beneen moyen bu ñu trouver, ni ñu ko mën a tuddee, mën ko tuddee neneen lu dul tentative de corruption, parce que nee nañu jël nañ 3 millions jox ko ki nga xam ne moom mooy Xaasim Niang. Donc may leeral rek ni amul fukki dërëm boo xamante ne nii maire bi wala mairie bi jël na ko mu jóge ci ñooñu nga xam ne ñoom ñooy commerçant yooyu noonu. Donc maire li mu wax, c'est très clair: marché bi dindi naa ko fi te duma ko fa delloowaat. Ba fukki dërëm boo xamante ne nii jox nañ ko monsieur le maire wala ñu jox ma ko, munoo nag jël xaalis alors que yow jotoo sa convention. Loolu munul nekk. Ñoom nee nañu 3 millions yi ki ko jox ci mairie bi la nekk, ñoom loolu la ñu wax. Mais nag bu ñu koy joxee, ñun gisuñu, fekkeewuñu, yëguñu. Bu nekkee commerçant yi Xaasim naa lañ jox seen xaalis, waroon nañ am honnêteté bu ñuy tenir seen conférence de presse, ñu ne ñun joxuñu maire xaalis, joxuñu SM xaalis, parce que ñun ñaar lañ tudd. Fii institution la, ku fi dugal sa xaalis dagal nañ la quittance, nga dem trésor fa fay. Porté nañ plainte ñi nga xam ne jàpp nañ leen, dañ leen war a porter plainte. Maintenant bu loolu jàllee, ñu apprécier li si topp, li si des, ñun xool ban démarche lañ ciy demaatee.
Aywa, maa ngi leen doon wax sànq bi ñu door jotaayu xibaar yi, njaayum fruits yi, xam ngeen lu ni mel kenn mën a ci cee laale, ndax itam njëkk li nga xam ne dafa cher lool. Suñu ay ndaw itam dem nañu fa nga xam ne nag moom moo di ca Sandiniéry yi, xam ngeen ne ma nga nekk ca centre ville. Moom Mamadou Gueye ak Diafra Ba ñoo fa doxantu woon, ñu seetaan reportage.
Marché Sandiniéry bu Dakar fii nag, fruits yi bëri nañ fi lool, waaye bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi, njëg lu kawe wi tax na ba njaay mi demeetul noonu.
Pour le moment moom fruits yëpp a cher. Pour le moment moom pomme cher na, clémentine cher na, orange cher na, raisin, produit Maroc yi tamit dafa cher lool, poire Afrique du Sud, South Africa bi dafa cher lool. Xam nga pomme bi en général Afrique du Sud lay jógee, pomme bi, poire bi ak orange bi. Waaw, yooyu yëpp South Africa lay jógee, Afrique du Sud. Léegi yi mooy produit Maroc yi, prune bi ak raisin yi, ñoom ñooy produit Maroc yi, waaw. Mais wax dëgg Yàlla lépp a cher moom.
Jaaykat yi ñu fi tasal yépp ñoo ngi xam ne njëg li dafa cher, li ko waral nag bëri na.
Xam nga fruit bi jógee fii, nekkul fruit local, fruit importé la. Bu seeree rek fu muy jógee fële, ñun am ñu dara lu ñuy mën a def parce que dañ koy jënde boobaa lu seer. Moo tax ñun ñu koy seeral, ñun tam ñu koy jaay. Waaye li ñuy teg moom ba léegi ñun yokkuñu bénéfice, mooy li ñu doon jaay rek, bénéfice bu ñu doon dàkk rek moom la ñu dàkk nii ba tey.
Mun a xam lépp daal, waaw. Ñee ñoo ngi wax taxe bi la, ñee ñoo ngi wax fële la, xam nga. Mais nag nawet bi tamit du ci joué quoi, nawet moom du ci joué.
Ndax fruits yu cher yi day dawloo client yi? Jaaykat bii moom nee na ñiy ñëw taxut a bëri.
Non, client moom instant moom client daa wàññeeku moom. Client moom mooy loolu. Man dama ragal ne sax gars dañoo bàyyi dessert léegi. Waaw, dama ragal ni moom gars dañoo bàyyi dessert. Waaw, instant moom affaire yi moom doo ko wax, doo gën kaa doo comprendre. Da ngay toog ba da ngay xëy soo ngoon jot doo gis kenn.
Bu dee lekk fruit baax na ci wérgu yaram ndax ay ferñeentam, jëndu ko nag moo ngi dépendre ci ku nekk ak fu poosam toll.
Aywa, ku ci nekk ak fu poosam toll. Mamadou, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Ñu waxtaanee zone des Niayes ak itam la mu baaxoo lañ fa doon bay, waaye jàppale ne ci la jamono itam ñu nga fay bay bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di gerte. Suñu équipe ba nekk ca diwaan bu Tëngéej seet nañu kenn koo xamante ni nag day yëngu ci wàll wi, Ousmane Dia lay wuyoo. La mu xam le moom moo di nag xel dem na ci am gerte gu baax, waaye itam lenn la ñu am lu leen sonal lool mooy ñenn ci ñoo xamante ni nag ay promoteur lañ bëgg nangu seen ak suuf. Baat ak tontu la woo xamante ni seq nag ak suñu ay ndaw Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb, reportage.
Ñu ngi fii ci ñaay bi, nekkuñu ci bassin arachidier. Jiwu yi ngeen di gis nag gerte la, nekkul ay légumes, muy nag lu raar ci gox bile.
Lancé appel ministre de l'agriculture bu mu yaakaar ne Kajoor ak Bawol rek fa la mbay ma nekk. Mbay maa ngi fii région de Dakar, vocation agricole la woon. Bu ñu demee ba changé, mais am na ñoo xamante ne ñu ko garder lañ def. Du man rek maa bay gerte, ñu bari bay nañu gerte, te dañuy dégg ministre bi rek mu nekk côté gauche, côté droite, côté gauche, côté droite, te si la ñu bokk. Mbaam nag gàtt na, mais si jur gi la bokk. Lii moom preuve tangible la que ñun dañuy bay gerte.
Ousmane Dia wéetul benn yoon ci mbir mile, ay doomam ak ay surga ñoo ko ciy jàppale.
Waaw, dañuy am suñ ay surga, mais nawet bi nag Parce que sañu doom ñoo xamante ne ñu ngi nekk ay l'université, ñenn ñi ay bachelier la ñu liggéeyuñu, ñoom ñoo ñu si jàppale. Naa samay doom ñoom Ousseynou ak Mamadou ñu ngi fi, ñoom Assane ñoo fi ñëw, ñoom it di ma fi jàppale daal, waaw.
Wante nag jéego yu am solo yi nga xam ne def na ko, boo moytuwul nag dafay naax saay, ndax toolam bi nag am na ab promoteur immobilier bu indi ab baay di wax ne moom moo ko moom.
Dafa am foo xamante ne ay zone non aedificandi la, kenn waru faa tabax, te léegi dañ fiy tabax. Fii dañ fi doon sangu, tey ay logement lañ ko def. Foo xamante ne mbay rek moo ko tax a jóg, léegi defatuñu ko mbay, ñu ngi ko def ay logement. Est-ce que loolu mën na ne ak nu mën a def logement nañu préserver mbay mi.
Ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon jéem di amal am mbay nag ci commune bu Bambilor, tey ji la nag ay jafe-jafe képp la ñuy jànkoonteel, ndax nag lii mu cité yu bëri yi nga xam ne moom la ñu fi amal. Pourtant de ñu bëri jàpp nañu ne mbay ak dëkkuwaay yi lu war a mën.
Mbokk yéen itam jàpp leen tur wi ki nga xam ne moom moo di Mbaye Sylla Xuma. Xam ngeen ne moom mooy PCA bu yees bu ISRA. La mu xam le moom moo di nag lu jëm ci wàllug souveraineté alimentaire mënte am te itam amaluñu li nga xam ne moom moo di recherche agricole ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàll woowee, ba ci sax ñi nga xam ne ñoom ñoo di producteurs yi dañoo war a mànkoo doon wenn say joxante loxo. Bu ko defee itam loolee mën a rek daal di antu. Kaddu yu ni mel mu ngi koy yëkkati ginnaaw bañ doon màggal 50 at yi nga xam ne nag ISRA am na ko. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Anta.
Jiwu day gëstu ne jiwu ñebe bi, bu ñu ko waree ji, ñu ngi ko war a ji ci suuf bu mel nii. Suuf boobu li ñuy war a soxla ci ndox nangam la ci ay millimètres. Mais jiw boobu bu ñu koy ji, diggante pax bu nekk ak moromam dafa war a nekk soit 20 centimètres wala 30 centimètres wala 40 centimètres. Loolu nag il faut que ki ko xam ne mooy dem ci béykat yi fexe ba béykat bi xam ne que li mu bëgg a am ci recherche, bu fekkee dafa bëgg a am les mêmes rendements yi war a am fii, nii la ko war a defee. Loolu mooy donc li ñuy wooyee donc le calendrier cultural, toute la partie technique bi nga war a toppee gàncax gi, jiwu bi ba keneen nga koy récolter. Waaw, loolu nag ñii dañ koy xam au niveau de la recherche. Mais xam nga recherche, waaw, l'itinéraire technique, voilà, moo la doon seet. Waaw, effectivement loolu am na. Bi ma demee Nioro visiter centre bi ak les deux directeurs yi, sama directeur général ak directeur Aliou Faye mi nekk sama càmmoñ, laa gis ne am na ay variété gerte yoo xam ne ñu ngi koy gëstu Nioro, mën na am 4 tonnes à l'hectare. Xam nga 4 tonnes à l'hectare, li ci am solo mooy, li ci am intérêt surtout mooy bu fekkee mën nga am rendement 4 tonnes à l'hectare, li ngay soxla ci jiwu, li ñuy wax le capital semencier, du jar muy bari. C'est-à-dire fu nekk nii ba bëggoon am effectivement donc une production de 4 millions de tonnes à l'hectare, boo amee 50 000 tonnes d'une variété de 4 tonnes à l'hectare, da ngay mën a am capital semencier. Boo ko amul nag, il faut nga, bu fekkee ne li ngay rendement yi dafa néew, il faut nga am jiw bu baree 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 bare pour am yenn rendement yi. Moo tax recherche li ñuy def ni am solo, parce que dañuy gëstu loo xam ne nii bu génnee rek njëriñ am.
Njëriñ am. Ñu waxtaanee tontu li ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu insécurité alimentaire. Xam ngeen ni itam xew-xew bu mag woo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Linguère ak la ko wër, mu soxal transfert monétaire boobee nag amal nañu ko. Jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk njaboot gi, moom Maimouna Dièye, la mu xamle moom moo di nag junni junni njaboot ñoom itam daañu laale ci koppar yi lee toll ci ñaar fukk ak mbala bokk 130 000 ci li nga xam ne nag moom moo di suñu ay koppar. Moom Maimouna Dièye la ñuy teewlu ay kàddoom.
À l'insécurité alimentaire, ñu ànd ci liggéey ak Banque mondiale, mu doon lu ëpp 2 milliards ak 500 millions ñu jëmale ko ci askan wi. Ñu ne fii ci Linguère danañu tànn 6140 ménages, mooy 6140 ci ay ménages yoo xam ne dinañu leen jox ku nekk 27,000. Dégg naa lu bari lu fi nit ñi wax, bokk ci ne waaw, ah, ñi fi doon joué léegi sketch, da ngay joxe sa tur waaye duñ la woo. Ma leen di xamal ni balaa ma fiy jóge, man dinaa def lancement symbolique. Dina am ñaari famille yoo xam ne man maa leen di bësal bouton bi ñu jot seen xaalis, waaye équipe bi nga xam ni moo war a def liggéey bi ñu ngi fii toog te dinañu ko yeggali. Amul parparloo, ndax lan? Dañoo xool ci li nga xamante ni mooy RNU, di registre national unique bi nga xam ne ay nit yu am xam-xam ñoo ko liggéey, xool ñi nga xam ne néew nañu doole, ñu ne dañ leen di dénk li nga xam ne mooy lii muy ndimbal. Registre boobu amul parparloo parce que dañ ko defaraat te ñu ngi jëm ci extension wam, yokk ko ba mu doon 1 million de Sénégalais, de Famille de Sénégalais yoo xam ne dinañ leen dimbali.
Aywa, ñu waxtaanee lu soxal wàllug tàggat yaram. Maa ngi leen ko doon junju sànq. Xam ngeen ne itam lu ñeel qualification jëm ci Coupe d'Afrique 2025 ca Maroc, réew bu Sénégal mi ngi doon laale ak itam réew bu Malawi. 1 bal ci dara la boobule match ci tëree. Xam ngeen ne jamono yi nag réew bu Sénégal moom moo rek daal di mëne. Moom Pape Gueye moom moo lakk caax yi, ni ngeen ko gisee noonu ci li nga xam ne moom moo di écran bi. Fàttali leen ba tey ci lu soxal wàllu classement bi, moom Pape Thiaw mi ngi teg 4 2 3 1 ci boobule match. Xaaj na fii ak deuxième mi-temps bi itam daañu xool ana match boobee nan lay tëree diggante réew bu Sénégal ak itam Malawi. Aywa, ñu des ba tey ci wàllu tàggat yaram, waxtaanee 28eel bi yoon ñuy amal Coupe d'Afrique club champion basket jëm ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di soxna yi. Jàppale ne ville bu Ndakaaru nag dina amal lu ni mel nag atum ren ngir rek daal di koy rek jël. Ki ko mujjee jël itam di Duc, boobu ak léegi mat na 20 at. Ñu waxtaanee boobule xew-xew, ànd ci ak Pape Fara Ñing.
20 at gannaaw bi nga xam ne nag club bu Sénégal jël na Coupe d'Afrique des clubs champions ci wàllu jigéen ñi, moo tax nag AS Ville de Dakar taxaw na bu baax a baax ngir relever défi organisation bi, 28eel bi yoon ñu koy amalee fii nag ci Ndakaaru.
Ndax niñ ko xamee, def na 25 at Sénégal organisé wul compétition bi. Donc tey défi la pour ASC Ville de Dakar pour mu relever défi boobu. Donc il fallait que ñu teg comité d'organisation bu dëgër boo xam ne dañ koy ubbi, ñu ubbi ko ci acteur u basket yëpp. Donc ci acteur u basket yëpp, muy la Fédération sénégalaise de basketball. Dans ce cadre dañ koy sax féliciter moom président fédération, parce que quand même moom jàppale ñu nañu bu baax a baax a baax par rapport à cette organisation.
L'organisation d'une compétition ne garantit pas la victoire.
Organiser compétition taxut nga daal di koy jël. Ñun ñëpp xam nañ ko, histoire wane na ko. Organiser ay Coupe d'Afrique wala Coupe d'Afrique des clubs, rare club yi koy organiser di ko gagner. Faaw nag ñu def mobilisation bu am solo, ñëpp daal di ciy jàpp, organisation bu baax. Bu ko defee nag ñu def participation bu baax. AS Ville de Dakar représenté tul rek Ville de Dakar, waaye Sénégal gi yëpp lay représenté. Kon nag maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci.
Ville de Dakar seulement représente le Sénégal, donc j'appelle tout le monde.
Organisation bi nag laaj ay koppar yu bëree bëri, waaye Ville de Dakar nag di dalal xel yi ne ci wàllu woowu dina ci taxaw bu baax. Jàpp nañ nag tournoi bi répétition la avant JOJ yu 2026 yi.
Waaw, budget xam nga da ngay prévisionné, da nga naan maanaam pour yegg ci mbir mi nañ def ñaar nangale millions, ay centaines de millions dina ko jar. Mais am nañ yaakaar ak appui Ville de Dakar, am nañ yaakaar ak appui suñu partenaires yi, budget boobu fi dinañ ko boucler fii ak compétition bi di door.
Nous nous engageons à garantir un accueil chaleureux.
Ñu ngi jël engagement di garantir accueil bu am solo ci wàllu logistique bu irréprochable. Club yi, officiels yi, supporters yi jóge fépp ci Afrique. Ay mesures yu am solo dinañ ko jël ngir nag yombal leen ci wàllu déplacement bi, maanaam dem beeg dikk bi, hébergement bi, assurer seen sécurité bépp participant.
Et assurer la sécurité de tous les participants.
Ci wàllu li jëm nag ci terrain bi, gannaaw ba nga xam ne ñoom gagné nañu coupe yëpp fii ci Sénégal, objectif bi ñu bëgg daal moo nekk ci bopp Afrique. Ci loolu nag jël nañ ay joueuses yu bees daal di koy yokk ci équipe bi.
Au niveau des joueuses, ñu ngi ci ut ay joueuses yu baax. Donc am nañ ay déjà deux recrues, ñu ngi ut yeneen ñaar yoo xam ne ñu ngi ci yoon bu baax. Waaw, André Wana ak Fatou Diagne, waaw, ñoom ñaar signé nañ seen contrat ba pare. Léegi mu des yeneen ñaar yi ñu war a finaliser dans les heures à venir.
6 fan jàpp 15 ci weeru décembre atum 2024 ca Dakar Arena bu Diamniadio, capitale bu Sénégal nag mooy dalal lii di Coupe d'Afrique des clubs champions ci wàllu basketu jigéen ñi, ngir nag yokk suñuy chance mun a jël boobule coupe gannaaw ba nga xam ne bopp jëloon na ko ak Dakar Université Club. Ñoom ñu mun a am chance dellu si ko waat ci réew mi.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Pape Fara Njing. Jaajëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen doon topp ci jotaayu xibaar yi. Di daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Sara Cissé dina fi teew ci xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ëllëg incha Allah, benn waxtu dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee da seen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi.